Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf seen mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan émission bu mag bii di Gindi, muy émission bu ama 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 solo boo xamante ni lépp rek jàng ak jàngale la. Cheikh Abdoul Aziz Diaw, borom Kees ak Almadi, di ko amal. Borom Kaymoor ak Saloum.
Macha Allah.
Di si ànd ak Sohibou Diop ak Baye Assane Mesere. Sohibou Diop nag jiitu ji fële sa Touba Mbàkke, tey ji nag muy doon Baye Assane ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Aziz Diaw. Mu yor ñaari téléphone yoo xamante ni moo leen di wuyul boppam. Ñaari numéro téléphone yi mu affiché, moo leen di wuyul boppam. Mooy liiral boppam audio yi.
Jërëjëf.
Moo lay tontul boppam. Ba mu ko yoree ba léegi musu koo sensé. Moom sëñ Abdou Aziz Diaw. Bokkut ak nag ñi nga xamante ni weeru dee ñu sensé numéro. Déedéet. Bokkut ak ñi nga xamante ni naan sama agence yi, sama agent yee la wuyu. Déedéet. Bokkut ak ñi naan sama agent yee jël sa xaalis ak sama agent yee la ñàkk kersa. Déedéet. Sëriñ Abdou daa assumé ay responsabilité am ni lii nga xamante ni dugg naa ci mooy taxaw def intervention diggante jaam ñi ak sunu borom. Li ma ci man, dinaa si waslu àq sama kéemtulaay kartan. Lépp lu ma si defit ma defal ko sama bopp. Lépp lu ma si fekk ma fekk ko si, fekk ma si. Moo tax bu waxee nit ki ba d'accord ak moom, mu man see def kéemtulaay kartanam. Bu jaree génn Dakar mu génn Dakar, bu jaree dugg Saalum mu dugg Saalum, bu jaree dem Kajoor mu dem Kajoor, waaye bu jaree toog si deram bi yor kurusam di sikkar ba bët set mu def ko. Am na si ñoo xamante ni nag mën ngaa woote jot benn agent, nga waxtaan ak agent bi, dugal xaalis ba d'accord, mun la sëñ ba dana la xoolal. Ngoon jot mun la sëñ bi rendre na compte, nee na la danga def nangam ak nangam, jeex na. Mais kii daal lépp moo koy defal boppam. Kon ngeen dolli ko ñaan te dollee dem ci moom, xam ne lépp lu mu leen wax si kartanu sunu borom dana def kéemtulaay kartanam ba def loolu yi. Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Cheikh Abdoul Aziz Diaw, ba tax na ñoo ngi ko naan ko asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata sayqi uhduri lana bi hada al mahdari wal taati fi bi nasratin taati lana bi safar. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asan, ñu ngi lay ndokkeel si weeru tedd wi di weeru safar.
Jërëjëf.
Di la si jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Di nuyu soñ bu job bi si Touba. Di ko ñaanal Yàlla gan yi muy séntu yegsi si jàmm, mu gën a leen si jàmm, ñu dellusiwaat si jàmm, te Yàlla faj xaajom te faj suñuy xaajo. Di nuyu kilifa kër gi Xaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla entreprise bi naal bi mu si am, yal na ko Yàlla matal. Di nuyu bu baax nag Sëriñ Fàllu Gumbala bi nga xam ne moo nekk si rési bi, di ko ñaanal Yàlla gën a wéral loxoom te gën a barkeel ay yëngatum, teg ko loxo te barkeel njabootam. Di nuyu suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi ko teg si loxo suñu sëriñ si Abdullahi bu sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Asan, di nuyu bu baax suñ kilifa aada yi, di si jiital ku Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla mbootam Basiir, secret Basiir, ngëneel Basiir, barke Basiir, Yàlla na daw si gouvernement bi. Di nuyu président Assemblée nationale Xaaji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla te di ko masaw, ndax bëgg dafa métti. Bëgg na bàyyi xel satisfaire sénégalais cofeel gi mu am si moom. Ñu ngi ko gis si weekend bi mu nekk si ay tournée yu méttee métti, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla teg ko loxo. Mboolem nuyoo koy topp émission Gindi bi si mardi bi, ñu ngi koy teg si loxo Lamiñu Saalum, mu joxal ñu ko doomi sénégalais yi fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asan, nuyoo baa ngoog.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz Diaw. Kooku nga tudd di Ousmane Sonko, ñuy waajal ak màggal fële sa Touba Mbakke. Mu soññee wax ni daal bëgg nañu dem si jàmm, ñëw si jàmm, waaye daal dafa bëgg zéro accident. Mu wax safar yi nañ defar seen oto yi, daw ndànk àgg ndànk dem ak a ñëw, te ku si sonn nga noppalu. Mu mel ne ku naan koo xamante ni da nga daan nekk si opposant, boo daan génn di def discours da nga naan ren accident yi dinañ bari, ndax sa ñii mënuñu dara accident. Mais yoonam nekkul si ki yore transport, yoonam nekkul si njiit, mais Sénégalais la waxal, jëli responsable ne ni ngeen def ndànk, dem si jàmm, ñëw si jàmm, te ku sonn nga nelaw. Jamono yooyu nag ministre bi ñu dénk transport moom, kenn gisu ko ba muy def, ba muy lancé appel.
Xam nga Assane, réew mi nit ñi foog ñu bàyyi xel leen na dafa am ñoo xam ne xaalis leen ñor, postoo leen ñor, gis leen maa ngi leen moo leen ñor. Waaye Sonko deretu sénégalais moo ko ñor. Deretu sénégalais lim bu la ñoree ba ngay ut communication bi nga amoon ak sénégalais yi bañ gëm la, bala Yàlla joxee li nga doon ut tamit, loolu nga continuer di communiquer ak sénégalais yi. Kon li muy tegtale mooy nitu jàmm la, nit ku yéene askanam jàmm la.
Te it ku xam Ousmane Sonko dëgg dëgg dëgg, di jéntu di xencu ay njeexintalam, buñ ko bàyyee xel di def li muy wax, Sénégal gi dana bokk ci réew yi dàq ci Afrique. Te ñu ngi ci jéego boo xam ne am na ci solo. Xam nga Assane, nit bu Yàlla jëlee tawfiiqu ilaahi def ko sa jëmm ji, sa lépp tiraanga la, sa lépp jàmm la. Ousmane Sonko bi, ndaw ñi cofeel gi ñu am si moom, bu sañoon benn bakkan du tuuru ngir bëgg Ousmane Sonko, benn deret du tuuru ngir lan moo war a sabab bi ñu naan topp Ousmane Sonko moo ko waral. Bu sañoon loolu du am. Comme que ñaaxee naal daal jëm si màggal gi ba ne bu sañoon zéro accident du am. Nu ñu koy dimbalee mooy ñaan dañ koy dimbalee. Nu ñuy dimbalee ñaan mooy oto bi, safoor bu si am oto bu màgget bu ko yóbbu Touba. Ku si am oto bu paan defar ko balaa ngaa màggali. Képp ku si am oto bu paan bu ko sooxaale, ndax nañuy xam ne askan wi lañ yebu lañ yenu di leen yóbbu si dëkk bu sell mooy dëkk Touba. Walaw ku dee si yoon bi da ngaa sayit, waaye ñu ngi ñaan Yàlla bu si kenn dee. Ndax Assane, benn bakkan boo sababee loo xam ne boo ko reyee te tay ko, dafa mel ni moon na ante bi yëpp nga rey. Kon safoor bi si am oto bu am problème, nga xam ne oto bi mënta daw, màggal tax nga yebal nga defar oto bi ñëpp ñebal ko pour yóbbu ko Touba yëpp si nit ñi, ku fa dee yaa ko rey. Moo tax képp ku si am oto bu paan wala mu am problème, bu ko yóbbu mukk jëm si màggal gi.
Waaw, ministre bi ñu dénk wàll woowu moom mu mel ne ma nga Touba daal di wut ay nit, waaye affaire transport kenn dégg ko ci.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañ leen dénk dara, dañ leen li leen dénk xamuñ ko, saa toppee lañ. Dañuy topp askan wi rek, topp sëriñ ci nit ñi di leen gis rek, te liñ leen dénk sax ñu dem ba fàtte ko. Gis nga transport dëgg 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 dëgg, martaba bi ak daraja ak barke ak bayre bi, ñu ngi ko gëjee gis Malick Ndiaye borom Assemblée nationale. Ba mu fa nekkee Assane, da nga daan gis bu Tabaski jotee mu walanteeru.
Wàcc si terrain.
Wàcc si terrain bi, jëflante ak borom oto yi. Buñ bañee lim leen tegal, mu indi oto état bi tegal ju ko.
Waaw.
Paas yi yomb. Bu màggal jotee mu def noonu, gàmmu Mirina bu jotee mu def noonu, Tiwaawoon bu jotee mu def noonu. Kooku zaar gu mel noonu, zaaru ñu am valeur, ñu bëgg seen réew mi lañ doon xaar ku mel ni ministère bi. Man ministère bi sax xaw ma tuddam turam. Te it boo kontoon Sénégal ñu nekk 14 000 habitants, ñu ko si xam du ma téeméeri nit. Kon li muy tegtale mooy liñ ko fal xamu ko, tey toppatoo te liggéeyu ko. Waaye heureusement Yàlla may nañu kaw xamante ne bu waxee nit ñi danañ ko dégg, danañ ko bàyyi xel. Kem li mu waroon a kàddu nangu ko kàddu, sanko kàddu na ko, mel na ne Jumaay moo ko kàddu, Assane.
Macha Allah, mel na ne Jomaay moo ko kàddu. Loolu di kàddu yi Cheikh Abdoul Aziz Diaw borom kees. Mais sëñ Abdou, ndomb goo xam ne boo ko amee ba takk gaw ko, lépp looy wuti suñu borom mën na koo yombal si yow daal, mën naa yemb daal. Saa boo demee wuti dara rek mën naa yemb. Lépp looy xëccoo mën nga see jot.
Ndeysaan.
Ndomb googu
Ndomba gu doy waar la. Ñu composé ko si turu juróomi turu Yàlla. Ndomba go bokk na si start boo koy liggéey. Boo koy liggéey weñ du si dal. Te it boo koy liggéey jigéen du la gis.
Weñ du si toog.
Wal wañ du tal boo koy bind.
Weñ du si tong.
Mukk.
Jigéen du la gis.
Jigéen du la gis. Walaw sa soxna la, wala sa doom bu jigéen. Fii ak bindoo bindi ba pare du la gis. Muy ndomba gu doy waar la, Assane, goo xamante ne ma ngi daan boo ko xasee am, loo uti da nga ko am. Te it loo yootu jot ko, loo xëccoo jël ko. Ak lu mu mën a doon nag.
Macha Allah.
Yaa xam nga def ko téere mu nekk sa loxo ndeyjoor, wala nga def ko ndomb mu nekk sa mbagg mi, na la féetee droite. Bu la jafee ba jafee ko nay féetee sa droite, mooy sa pied poosu ndeyjoor, wala daal téere bi daal droite lay féetee. Ndax
Ah, bu la neexee def ndomba takk.
Waaw.
Bu la neexee ndomba loxo.
Waaw.
Bu la neexee téere loxo.
Bu la neexee téere loxo.
Bu la neexee nga daax ko sa poos.
Def ko sa poos. Na féetee sa ndeyjoor rek, ndax Alquran ne na wa ashaabul yamini maa ashaabul yamin. Boo bëggee Yàlla may la teraanga, Assane, secret bi nag xalima ñàppentaan lañ koy bindee. Ñàppentaan. Xam nga juróomi baat yu ngi koy yu ngi composé secret yi. Boo ko déggee rek da ngay xam ne li secret alal la far force, ku ko jëfandikoo Yàlla dina may alal. Da ngay bind alfataax. Paa nga bind yaa fataahu, doo bind yaa fataahu, da ngay bind alfataahu 100. Nga bind alwaasi, Yàlla mu yaatu wërsëg. Waaw, Alquran nee na wasi'a kulla shay'in, wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ard wala ya'uuduhu hifzuhumaa huwa aliyyul azim. Mooy Yàlla, inna Allaha waasi'un alim. Yàlla mu yaatu moomu. Da tur boobu da nga ko bind 100 yoon. Asan, nga bind ar-razaqu. Paa nga bind yaa razaqu, ar-razaqu liif ak laam nga indi mahrifa bi. Nga bind ar-razaqu 100, nga bind alwaduudu 100 yoon. Des na juróomeelu baat, mooy code bi, du ma ko indi si, du ma ko indi fii. Léegi nag mu am benn xaatim bu doy waar, musalas la, mooy wër secret bi. Asan, téere bi bu la Yàlla bindee la nga am ko, boole ko pees 10 dërëm, aw ko téere Def ko téere loxo ndeyjoor wala ndomba loxo ndeyjoor wala téere boo xam ne sa poos ndeyjoor lay nekk. Billaahi wallaahi tallaahi, loo yóotu da nga ko am, loo xëccoo da nga ko jël. Foo nekk njiit nga fay doon te mbindeef du la dogaale.
Macha Allah.
Incha allahu taala. Lii mooy gàllaaju. Loo uti am ko, loo xëccoo jël ko, loo yóotu jot ko. Secret la boo xam ne daal Assane, bu la Yàlla dimbalee nga am ndomba gi, incha allahu taala am amu àdduna mën na laa yomb lool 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 lool. Nañ wuti ñaan.
Macha Allah, nañ wuti ñaan pour suñu borom defal ñu tawfiix. Yii nag bu leen fàtte mukk ni dinañ ci ñëw incha allahu rabbi, fàttali leen. C'est jigéen juy fay.
Ndeysaan.
Moom daal day ñëw lekk ka dem di baagante, di ñëw ka dem rek.
Man dama ndeysaan, am na ñoo xamante ni daal bu ñu ñëwee seen kër jëkkër, daanaka weer bu ne danañ génn benn yoon, wala weer bu ne ñu génn ñaari yoon. Am na jigéen goo xam ne sax am na kër yaayam at te jëkkër ji mayu ko baat. Jigéen ku ci ñu si am problème boobu, seen jigéen, seen jabar yi dem te fasee woo leen. Waxuma nga nekk jabar joo xam ne da ngay ñëw di ko teg jalaal, di ko teg fitna guddeeg bëccëg, def ko xaram sarax ba tax mu gàddaay suur la, gedd la àdduna ak alaxira. Waxuma loolu. Ku si am jigéen nga xam ne am nga yéene pour téye ko pour jaamu si Yàlla, jabar ji dëgër bopp, jabar ji fay, jabar ji dëgg kër yaayam te mayoo ko baat, donte am na fa at wala mu am fa 2 at wala mu am fa 5 at te nanguwut a ñëw, donte mayoo ko baat, Assane, secret bii ma lay wax, képp ku ko def sa jabar dana dellusiwaat. Fexeel ba am dara si morsa ak ndaw si rek, bu dee séram baax na, bu dee mbubam baax na, nga boole ko sa morsa yow. Léegi nag xam nga Assane, affaire boobu ñuy daan yëngatee laax bu njëkk, bakku.
Bakku, waaw, Waaw.
xam nga bakku? Am na ay tur yu ñu ci bind mu wër bopp bakku bi. Ki nga xam ne jabaram dafa dem, saafara boobu lay sangoo. Léegi nag ma defar ko benn téere boo xamante ni ñu ngi ko wëralee innahu ala raj'ihi la qaadir ak quelques bagages yu muy ànd ak, mu boole ko morsoom ak morso jëkkëram, suul ko si këram. Bu dee mënu koo suul si këram, na dem suul ko si taatu gi tefesu géej. Billaahi wallaahi tallaahi, bu tàqoo ne bu teggale koo ne jigéen ji 5 at te mayu ko baat, wala mu teqale ko juróom bi jigéen gi at te mayu ko baat, wala 12 weer te mayu ko baat, incha allahu taala boo ko defee ndaw si, innahu ala raj'ihi la qaadir, Yàlla dana ko delloo si waat sa fam nekkoon, mu toog continuer sëyam. Waaye nag si startup dañ koy defaral saafara boo xam ne si bakku lañ koy bind, góor gi sangoo ko. Bu dee jigéen gi tamit jëkkëram moo dem, xamut si lum ne, nangootu a ñëw, nangootu ko oo, wan ko ginnaaw, faalew ko, boo ko defee tamit même chose, jëkkër dina dellusiwaat si ay loxom. Moo sa adan secret la boo xamante ne képp ko am jigéen ju fay, nga am jëkk sa jabar mu fay dem, nga xam ne mayoo ko baat, incha allahu taala boo ko defalee Yàlla dana ko dellusiwaat si loxo bi hawlillaahi wa quwwati. Nañu wuti ñaan.
Bi hawlillaahi wa quwwati. Kon nañ wuti ñaan pour suñu borom defal ñu tawfeex.
Jërëjëf.
Lii nga xamante ni nag Serigne Abdou wax na ko, moo xam ndomba gi la. Yow mi ko bëgg da nga koy woote si numéro téléphone yii. Wala nga am waaye ko audio daañu la tontu.
Jërëjëf.
Waaye yow mi xam ne sa soxna daal lankit lank daal ni moom sëy moom xalaatu ko, day dem ak a ñëw te xamul lu koy def. Boo dégganteeg sëñ Abdou dana daal di saafara. Sëñ Abdou, ñu dem si bisi beneen bi si des.
Ndeysaan.
Bi si des lu mu doonati sax?
Sirrul xinaa, ku bëgg Yàlla may la koom.
Ku bëgg Yàlla may la koom.
Koomu àdduna.
Koomum àddina.
Waaw.
Mi nga xamante ni moom moo ñu tax di tës tës yi suba ngoon guddeeg bëccëg.
Ndeysaan.
Di daw ñu të toog të nelaw të dal lépp la ngir koom koom. Koom boobu ku ko bëgg.
Waaw.
Ban secret nga ci am? Ndax mën nga koo maye?
Waaw, jërëjëf, duñ ko maye, loolu code la. Assane, gis nga koom. Maa ngi dégg président Diomaye Diakhar Faye. Mu toog ak woy juróom Serigne Mountakha. Wax naa lu am solo. Lu mu yéene pour def Touba.
Waaw.
Assane, bokk na si te secret àdduna. Képp ko bëgg a defal Yàlla dara si àdduna, wala nga defal ko tubaab bi, fokk Yàlla may la tiraanga. Tiraanga li nga si am di ko xeeb, moom lay Jumaay di wëri di ko delloo si réew mi.
Est-ce que
Moom lay Sonko di wëri di bëgg koo def si réew mi. Moom lay Sonko di fexe sàcc yiñ def mu fexe génn leen si réew mi. Assane, baal ma tuuti rek. Jumaay dafa def lu am solo.
Waaw, baax na.
Si Sëriñ Muntaxa. Te damay gis Sénégalais yi, Jumaay sànni benn message, ñëpp toll si di ngawti ngawti. Te it bala ngaa toj gémmiñu sàmm na nga xam la ngay wëlis. Daf na fii saa fitna du fi ñaane ñeex.
Saa fitna, waaw.
Waaw, du fi naanee ñeex. Patriote yépp jël ko moomale ko Ousmane Sonko.
Waaw.
Ku am fitna mooy ku ñu war a bare, ku ñuy barekaati këram. Mu war a génn jàkkaarloog takk der yi. Wane fa teggin gu mat sëkk.
Ñu ko dëppal mu dëpp.
Ñu ne ko dëppal mu dëpp. Kooku mooy saa fitna. Buñ ne saa fitna mooy ku Taxawu Sénégal gi yépp daat àdduna yépp di seetaan, takk der yi toj sa oto, yàq sa weeru oto.
Ñu ko wàccel.
Nga ne wàcc new fu nga toog jugoo fa te mënoo indi fitna si réew mi ànd ak dal gu mat soog. Bu dee kooku mooy saa fitna, patriote da ngeen di nelaw, kooku du saa fitna. Bu dee saa fitna mooy ki ñu waroon a fekki Macky Sall palais, ndaw ñi am engagement pour génne ko palais, mu taxaw dalal réew mi.
Ne leen ab réew kenn du ko xeexee jeexalee si ab xeex. Carte mooy fat mooy wotti. Kon patriote yi na ngeen dal. Bu dee kooku mooy Safina moom nga ko def, kooku du Safina. Assane, Jomaay ak Sonko dafa am lu ñu waxoon sénégalais yi. Mooy bilan buñ nar mooy fii ba 2050. Léegi nag fexe nañ ba nax ñoom ñaar askanu Sénégal. Fi mu toll déggatoo benn opposant si réew mi. Buñ tudd Sonko, Jomaay la ñu tudd.
Waaw.
Kon mission buñ naloon ñoom ñaar wala naal giñ naloon ñoom ñaar am nañ ko. Fi mu toll nii tuddutoo, déggatoo Macky Sall, déggatoo Amadou Ba, démb déggatoo Karim, déggatoo kenn. Sonko ngay tudd far force wala nga tudd Jomaay. Lii nag buñ ko continuer walaw 2029 Jomaay, Sonko mooy gagné. Sonko ak Jomaay rek ngay dégg. Walaw 2029 Jomaay mooy gagné. Ba tey Jomaay ak Sonko lay dégg. Kon naal giñ naaloon fii ba 2050, vision boobu yàqagut. Ba jon Yàllaay tey mi ngi leer nañ. Comme que Jomaay tudd tur wi te Ousmane Sonko fu mu toog si àdduna mi ngi wane jàmm. Na ngeen toog, na ngeen bàyyi yéen patriotes yi di wax diw sàngam sa baay ñëw na. Borom fi ne du waxee noonu.
Déedéet.
Saa fi ne du waxee noonu. Fu mu toog bu ndaw ñi bëree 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 bëggee dépassé mu dalal leen. Ne leen moytu leen ñu génn ci parti bi. Ngeen taxaw ci média yi di leen may bës, di leen indil loo xam ne jaru ko. Ku génn fàtte leen ko.
Bu ngeen demee fenn bu leen préfet ba aaye bàyyi leen.
Jër ah sëñ bi.
Bu leen police aaye bàyyi leen.
Sëñ.
Dem leen defi formation, liggéeyi leen.
Xam nga Safinde depuis 2024 ba 2026 gisoo benn deret turu ci réew mi.
Waaw.
Ah, kon kan moo nekkoon Safina 2024 ba 2026? Gisoo xale yi toj yàq dara, yàquñ alalu kenn. Assane.
Te ñi fi nekkoon ñu ngi fi Dakar ba léegi.
Ñu nekk, ñu fi nekkoon ñu ngi Dakar ba léegi.
Kenn manqué wut wala ko manqué.
kon Kon Jomaay bu tuddee jëlee Safina tuddee ko Ousmane Sonko, wala mu tudd ko ñu fa ne mooy Ousmane Sonko, wallaay waxut Ousmane Sonko. Bu dee Ousmane Sonko Safina la, Jomaay Safina la. Ndax luñ nekkoon ñoom ñaar ñoo ko bokkoon doon ko xeex. Saa amul sax werante. Kon patriote yi dañ dal. Ousmane Sonko ak Jomaay liñ digoon askanu Sénégal ba jon Yàlla tey ñu ngi si fii vision 2050. Amul dara si li si lëndëm.
Macha Allah.
Sénégal amutut opposant. Sonko moo fi nekk, nekk président assemblée nationale, nekk opposant buy opposé ak Jomaay. Kon na rafet.
Na rafet.
Na rafet. Moo tax njabootu Jomaay ñooy njabootu Sonko, amul sax werante.
Macha Allah.
Amul benn xeet bu fi nekk ñoom ñaar bu leen ku nekku si Jomaay rek yaa ngi si Jonk, yaa ngi si Sonko. Moo tax Macky perte na, Amadou Ba perte na, opposant yi perte nañ, ñaari jëmm yi fex nañ ba nax leen 2024 ba 2029 ñoom ñaar dañuy waxtaane. Tey dëgg dëgg nag réew balaa naat wala réew balaa dox foog mu am wujj.
Macha Allah.
Loolu yàqu dara de.
Loolu yàqul dara.
Waaw, ànd bi de Assane, man de gisaguma lu si ñaaw.
Gisaguma.
Waaw, gisaguma lu si ñaaw.
Macha Allah.
Ndax léegoo léegi dañoo bokkoon yoon, gis nga dëkk léegoo léegi da nga départ si yoon war a jëm si dëkk, dem ba si kanam yoon bi def cël, ñii yoon bi jaar fii, yoon bi jaar fii, waaye lu mu yàgg-yàgg dañuy dajewaat sa biir dëkk ba.
Loolu la Youssou Ndour naan xamoon naa ni daañu daje.
Jërëjëf. Kon xamoon na ne ñoom ñaar dana daje.
Am na solo. Ate nga àgg nga nekk fi nga nekkoon.
Jërëjëf. Sirrul xinaa Assane, secret la boo xam ne képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la koomi àdduna si barkeb alquran. Xam nga Yàlla wax na alwadudu ngay bind, alwadudu zul ars. Alquran wax na zul arsil majid, doo bind zul arsil majid, da ngay bind alwadudu zul ars 1000. Ginnaaw 100 boo am nga bind inna axtaynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna saaniaka wal abtar, nga bind ko 100 yoon. Nga bind inna hada la risquna ma lahu min nafaadin, nga bind ko 100 yoon. Nga bind inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin 100 yoon. Bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 100 yoon. Nga bind wa rafaxnaahu makaanan aliyan 100 yoon. Mooy mu des ñaari mbir. Kon alwadudu zul arsi ngay bind 1000 yoon, waaye ginnaaw 100 boo am da ngay bind yii ma wax la, juróom-ñaari mbir la, waaye juróomi laay tudd. Mooy da ngay bind wa rafaanaahu makaanan aliyyan 100 yoon, wa rafaanaa laka dikrak 100 yoon, inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin 100 yoon, inna hada la risquna ma lahu min nafaadin 100 yoon, wa alqaytu alayka mahabbatan minni 100 yoon. Mu des 200 yoo xam ne duma ko wax si émission bi. Assane, secret bi ku Yàlla dimbale nga am ko, nekk na kaamil, mooy secret bi lépp nga am ko kem ni mu waree, ànd ak xaatim gi muy ànd ak, nga boole ko parfum bu neex di ko sangoo, xam ne heure boo sangoo ba pare boo génnee xeeñatoo saafara, waaye parfum ngay xeeñ. Ànd ak quelque sungufu xaalis lay ànd ak sungufu or. Assane, képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la koom-koom àdduna. Loo uti da nga ko am, te it Yàlla dana la dugal si xolu nit ñi, danañ la bëgg a taw xan aw karxan, danañ la jariñ loo xamante ni danga naan li fa fii fan la bàyyeeko woon. Nañu uti ñaan. Alquran gi Assane, lu mënul def si àdduna rek amul. Waaw, alquran lu mënta def si àdduna amul. Man damaa gis benn góor Yàlla goo xamante ni def na ma sama dépasse chaque fin de mois 400 000 la. Ba may jox secret bi depuis 2012, mu ne ma du ma bay, chaque fin de mois sama dépasse 400 000 la, dew ma buntu kër kenn te lii laa jàpp. Ma xool lu mu jàpp, mu jàpp, mu jàpp illaa rahmatan minna wa mataan ilaa hin si suratu Yaasin. Mu ne ma secret bi du dara, Damay def zak alxames, ma bind illaa rahmatan minna wa mataan illaa hin, def si xesroon alf mu 20,000 ak affaire yi muy ànd ak parfum bu dund bintu Soudan ak nuru Muhammad, def ko di ko sangoo ko alxames. Mu ne ma balaa alxames del si ñu weexal ma 100 000 francs. Bu alxames ma defaat ko, balaa alxames del si waat ñu weexal waat ma 100 000 francs. Lii mooy dépasse am. At weer bu ne dana dépassé 400 000. Assane, secret ngi nii. Képp ku koy jëfandikoo Yàlla defal tawfiix. Mag ñi nag si mbóot yi lañ toogoon di wax, Yàlla di def liñ bëgg, Yàlla di ko def. Nit ñi dem ba foog ne dañoo am sañ-sañ si péew Yàlla bi, fekk déedéet, jubóog seen borom rek ko waral lool. Assane, nañ uti ñaan. Sirrul xinaa ki gépp ku bëgg koom-koom àdduna, boo ko jëfandikoo Yàlla may la ko.
Macha Allah, nañ wuti ñaan ndax sunu borom man ñoo defal tawféex. Cheikh Abdoul Aziz Diaw la ñu àndal. Yaakaar naa ne kon dégg ngeen lii mu wax ci càngat gii mu mujj a wax. Waaye dégg ngeen li mu wax ci ndomba gi muy lu am solo. Dégg ngeen ci li mu wax ci ki nga xamante nii ni day fay rek lim ci wax, waaye ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, mooy li nga xam ne mooy baatu fitna bi, nee na bu leen ko jëm di ko jëlee Ousmane Sonko, bàyyi leen ko moom mu firil ko boppam, wala ngeen jëmale ko keneen, ndax Sonko wuti wanewut fitna. Dinañ dikkaat ci partem boobu di kiirlaay. Sëñ Abdou, lii bii la Yàlla.
Lii doole naar góor la, Assane. Bari na doole te it naturel. Góor gu ko jël da nga satisfaire sa jabar.
Mën naa see xel li ñaari kubéer nii naan
teel na, doy na sëkk, heure bi doy na. Yow li la Yàlla jox doy na sëkk bi si Xam nga àdduna lu ëpp lu ëpp tuuru.
damay ñam rek.
Waaw, gis nga julli. Yàlla dama la julli loo ñeenti raaka. Boo ërmalee, boo ëppalee ba julli juróom-ñetti raaka, Yàlla na soo gedd naa julli gi, soxla Suba ñaari raaka la.
Suba ñaata raaka la? Bi si topp?
Tosbaar.
Ñaata raaka la?
Ñeenti raaka.
Tisbaar, tàkkusaan?
Ñeenti raaka.
Timis?
Ñetti raaka.
Gee?
Ñeenti raaka.
Am na solo.
Nga doole safaan wi tax tëj julli gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na def leen seen mujj ak julli. Muy salaatu, muy witar. Moo tax mag ñi bu ñu jullee gee ba pare dañuy naafale. Bu ñu naafalee pare, li ñu koy tëjee mooy safaan witar, ñaar rakka, sabis ma rabbikal a'la, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, tëjee ko benn rakka di witar. Am na ñoo xam ne lixlaas lañ si jàng, falaqi, naasi, mu jeex. Am na ñoo xam ne yeneen riwaaye duñ si jàng loolu.
Kon daal boo kii day ëpp.
Waaw, lii daal ku ko jël, boo amee ñetti jabar, ñaari jabar, ñeenti jabar, benn jabar, sa jabar du la mere. Te it dafa am benn góor gu ma ko ma sojo, at yi bëri na lool. Nee na ma: "Sëñ bi, lii bu ma continuer di ko jël, danaa dellu fa ma nekkoon bu ma am 18 ans." Moo tax garab gu am doole la. Te it tabaarakallaa, boo ko jëlee tey, bëgg soxla sa soxna suba, suba jël nga koy jël.
Macha Allah.
Te li nga jël tey dana la ko may suba. Moo tax garab gu doy waar la.
Garab gu doy waar la, waaye it pot bu doy waar a ngi nii, muy potub ndoxum siti.
Assane, am na solo, dafa bëri ñum sonal. Te it am na ñoo xamante dañoo allergie benn ñam. Buñ lekkee loolu, buñ lekkee loolu rek, Seen siti bi day manifesté wu.
seen yaram day am picc.
Am na ñoo xam ne sax ndoxu taw lañ allergie. Am na ñoo xamante ne jën lañ allergie. Am na ñoo xam ne lay nekk lañ allergie. Buñ ko jëfandikoo rek, seen siti bi feeñ. Picc yi commencé génnaat, ñuy xasanoo okkatu gu du jeex. Boo bëggee Yàlla musal la si loolu, jëlal saabu siti bi nga di ko sangoo. Siti Yàlla dana ko dàq sa jëmm ci.
Yàlla dina ko dàq sa jëmm ji. Bii nga xamante ni moom laa yor, muy pot bu xaw a weex bi.
Mooy saabu Waaw, mooy Waaw, yow boo dem dañoo fàtte, waaye boo jaaratee rek nga indi ko.
ba léegi ñëwagul. Dinaa ko jëli de.
Ndax ñu bëri dañ ma koy laaj.
Il faut muy toog ñu koy gis.
Juróomeelu saabu yi. Tabaarakallah. Saabu bi saabu cat la boo xam ne, Assane, képp ku koy jëfandikoo, làmmiñ cat, bët, Yàlla dana la si musal. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Mooy saabu cat bi, làmmiñu béy lañ koy liggéeyee ak bagage yi muy ànd ak.
Làmmiñu bëy lañ koy liggéeyee ak ay alxuraan ak bagage yi muy àndal. Gis naa faa ay dara def si lu am solo.
Ndeysaan.
Faa ay dara moom nga xam ne sunu doom la ak yaayam ju baax jooju di Maam Jaara.
Waaw.
Moom day yaakaar naa mi ngi koy bomboo fi mu toll nii.
Ndeysaan, maa ngi kontaan si moom bu baax a baax a baax. Li muy tegtale mooy ndaw bu yaroo mën a bokk ak ay mag.
Dëgg la.
Damaa gis benn waaye oo ma téléphone na ma damaa gis faa ay dara mu def estati nangam ak nangam si saabu yi. Te faa lépp lu mu def ànd naa si.
Waaw.
Jaay ma ñaari saabu.
Ndeysaan.
Te it kooku du xale, magam jëmm la.
Waaw.
Assane, looloo tax mag ñi naan ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag.
mu mën a bokk
Te faa ay dara mi loxoom set na. Moo tax mën naa bokk ak ku ne.
Masha Allah, faa ay dara. Sëriñ Abdou, bii nga xamante ni daa xonq nag, lu mu doon?
Saabu àndaale la, rab, coro rab, faru rab. Képp ku amee rab wala àndaale wala coro rab ak faru rab, di jëfandikoo saabu yi, Yàlla dimbale. Xam nga Assane, nee naa la nit warut nekk jaamab Yàlla, wëlbati ko nekk jaamu leneen. Am na ñoo xam ne seeni rab ñoo leen di manipuler, di leen géntuloo, di leen defloo saraxu nangam, di leen def rab yi rek la ñu topp, toppatuñu Yàlla. Ku bëgg nag Yàlla musal la, nga bañ a topp rab, di topp Yàlla, del jëfandikoo saabu yi. Insha Allahu taala, lu dul sa borom doo ko jaamu, Yàlla rek ngay jaamu.
Insha Allahu rabbi. Kon yow miñ naan demal sa guy ga nga yendu faak, demal sa guy ga fanaan faat, il faut nga am fa ñetti fan, bul génn dëkk ba, loolu day daa dakk boo jëlee pot bi.
Jërëjëf.
Bii nga xam ne moo ñuul kukk nag?
Ubbeeku la, ubbeeku la.
Ubbeeku.
Bu doy waar.
Amut kaaraange, waaye ubbeeku ba ànd ak bayra Amut kaaraange.
Amul kaaraange. Waaw, sëñ Abdou ay mbiram day leer.
Waaw, amut kaaraange.
Amut kaaraange, ubbeeku la.
Waaw. Saabu bi.
Kon kii war nañ koo sangoo si màggal.
Day neexal yaram. Day neexal yaram, day ubbi nit, te it da lay dugal si xolu nit ñi. Saabu yi daal, Assane, man am naa si ay clients yoo xam ne bitim réew. Da nga gis koo xam ne jëlandoon juróomi saabu yépp. Balaa yàgg mu oo ma téléphone ma jeex na, dolliwaat ma saabu yi. Te it tabaarakallaa, lu si nekk si xam-xam. Boo jëmoon si sëriñ di ko fay 350 000, jël saabu yi boo ko ëpp doole. Te li lay sëriñ bee di jëriñ, li saabu yi dana la jëriñ li ko ëpp doole. Nañu ti ñaan. Juróomeelu saabu moo des sa kër ga, mooy saabu tëbi. Képp ku ko sangoo da nga të lépp lu Yàlla bind.
Ma ñëwee naa ko indi.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Boo jaaratee nga fàttali ma ko.
Waaw, bu ko defee ñu mën a juróomeelu saabu bi.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu kon, yaakaar naa ne fi ñu tàmbalee dégg ngeen ko. Muy ndomba gi am na, yow miy fay am nga, am nga it mucc beeg yëpp daal. Waaye sëñ Abdou, ki takk soxna su ndaw. Sama xarit boo xamante ni ndeysaan soxna su ndaw si da ko bëgg a daloo balaa màggal.
Ndeysaan.
Loolu la ma woo wax. Soxna su ndaw nga bëgg koo daloo. Léegi soxna soosu nga bëgg a daloo, bala koo daloo, bu la woowee yan tegtal nga
Waajal, waajaay bu ba am solo rek. Bu dee da nga nekk Sénégal, incha allahu taala dama am naa soxna, war naa faa dem. Même boo fi waree dem si bis bi, ooma si bis bi sax, li ngay jot mën nga see jot.
Ah, macha Macha allah.
Nga dem bala nga koo jëfandikoo. Xam nga jigéen ñi, li leen di gàllankoor dafa bëri. Te jigéen amul doole. Te it seytaane lu mu leen songu dafa bëri. Moo tax bëri na say yu tas. Jabar ji bëgg na, jëkkër ji bëgg na. Danga boo leen laajee lu leen teqale, dañ naan xawma ko. Nga gis jigéen na la, man sama jëkkër mosumaa def lu bon, mosumaa wax lu bon, bëgg na ma lool, waaye tàqale ko nañ te dootuñ dajooti. Raba def noonu. Léegoo léegi mën na leen féewale féewale goo xam ne ku si tëdd day bëgg a gis sa butiti morom, te bu ngeen romente namante. Ku bëgg Yàlla musal la si loolu, nga am soxna war faa dem, oo ma téléphone, ma jox la secret boo xam ne boo ko jëfandikoo, boo àndee ko sa soxna si, lépp loo fekk da nga ko dàq. Bu farab nekkee da nga ko dàq, seytaan da nga ko dàq, jinne da nga ko dàq, gaaf da nga ko dàq. Te it ndaw si nga ko def, boo dundoog moom 100 at, wallaay doo tële si ndaw soosu. Waxuma nag yow doo tële, waaye jigéen ji nga ko def doo tële si moom. Nañu ti ñaan.
Mi ngi noonu kon Cheikh Abdoul Aziz Diaw, am na ku ma woo mu ne ma dafa nekkoon fu sori, wala ni la, ah, man de am naa soxna tey, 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 te mënumaa ñëw tey, tey, tey.
Ndeysaan.
Nee na nga ne ko wutal, demal nga wuti nangam ak nangam, te booy wut nangam na nga wax bisimilah nangam, boo ko wutee ba pare nga woo ma.
Ndeysaan.
Nee na bi mu ko wutee ba pare, nga ne ko jox ma sa turu ndey. Mu jox la ko, nga ne ko jox ma turu ndey ki la Yàlla booleel.
Jërëjëf.
Mu jox la ko, nga ne ko may ma ab diir, nga am liggéey yoo liggéey. Woowaat ko, ni ko boo demee ba timis nga woowaat ma. Timis jot, bu mu julee pare mu woowaat la. Nga am loo si liggéeyaat si ñaari tur yi. Ba si guddi gi daal, nee na ba nga si liggéeyaatee ni ko def ko, am nga si ndigal, nee na ba mu ko defee daal.
Waaw, waaw.
Daa fanaan si ndaw si daal, maanaam.
Jërëjëf.
Bi mu ko ubbee ba pare ba jeeg gi ñëw si guddi gi.
Ndeysaan.
Ba jël sër baag yooyu yóbbu, nee na daal continué na ubbiwaat ko ba si fajar gi. Te nee na naanu dara.
Wallaay dëgg la.
Ah, nee na dara la naanu, waaye daal daa fanaanee bàcc.
Xam-xam yooyu dafa am solo. Xam nga léegoo léeg nga nekk ak jigéen dem ba jub ko rek ñu takkal xala. Bu dee bëgg Yàlla musal la si loolu, même yaa ngi yàkkamte boo war a dem soxna si mu des 30 minutes. Ooma ma utal la ay bagage ne la def ko. Yu si des ma liggéey.
Turu ndey ak turu baay.
Waaw, waaw. Am na lu ma lay utloo nga wut ko, ma liggéey li may liggéey. Bu ma paree danaa la wax lu ngay def, incha allahu taala. Moog ñëw ñoo bokk, ñoo yem képp, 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 képp. Loo yàkkamti, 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 sa tool bii bu fa dem te ruujoo ko.
Allahu akbar.
Xam nga te Assane, boo demee boo naree bay tool, ruujoo ko, ñëw rek ji, da nga yàq sa jiw. Dara du fa baax. Moo tax nga gis balaa Yàlla jee taw, ni ñu dem sa àll ba ruuji.
Waaw, waaw.
Di taal. Mooy gàllankoor yi nekk si tool bi nga dindi ko. Boo amee soxna tamit, da nga ko war a ruuj avant ngay bay. Bala ngaa bay da ngay war a ruuj, mooy gàllankoor yi nekk seen diggante nga dindi ko rek, incha allahu taala.
Bala ngaa bay da ngaa war a ruuj. Kon yow mi am soxna nekk nga fa sori, nee nga man de dama am soxna te fi mu ne nii mënumaa dem Kees wala Dakar Almadi. Nan laay def? Ndekete booba boo woowee sëñ Abdou mu am lum la wutloo nga wut ko ba pare. Mu laaj la turu ndeyu soxna si ak turam, ak yow sa tur ak sa turu ndey. Incha allahu rabbi daal dana la si liggéeyal ba boo la bu ne laa ate mën nga see jëfandiku.
Ndeysaan.
Bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo sa xol dana sedd guyyu, moo nga teew mu jox la ko yem, ndax boo teewoon it da lay laaj lii mu lay laaj.
Jërëjëf.
Liggéeyal la ko ni la demal.
Ndeysaan.
Waaye feet mën na la daal exemple roccil garab gi, nga rocci garab gi mun la téyel.
Jërëjëf.
Nga téye mu laaj la tur, nga wax li ngay wax, mu def la ni la def si garab gi, nga def si garab gi, nga bàcc mu leer si kàttanu sunu borom.
Xam nga, so Assane, sama sëriñ Cheikh Mahamad Lamine Jim, dafa am benn waay bu ko Amérique. Ne ko kar sëñ Jim, dama am problème, dañ maa oolu tey, de sa problème bi maa ko def te dañ maa war a téye. Sëñ Jim ne ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi nii di jéggi tali. Mu ne ko toogal si digg tali. Mu ne ko moo toogee oto yi ray ma. Mu ne ko sa yoon nekku si. Toogal si dili bi. Mu toog mu wax quelques baat, mu ne ko jógal dem, problème bi jeex na. Mu ne ko déedéet, maa ngi dem tribunal àgg mu ne ko demal, jeex na.
Kenn dootu la waxati dara. Waa ji ak kaam bu rëy boobu noonu, ba mu àggee tribunal loolu la ñibbi si waatee, toppeetuñ ko dara. Moo tax Assane, kuy fooyee baatin da ngay nelaw. Xamoo lu xew, xamoo lu xew.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Aziz Diaw, baatin du lu ñuy fooyee, du bëti neen.
Jërëjëf.
Sëñ Abdou, président Bassirou Diomaye de moom am na parti boppam.
Ndeysaan.
Mu tudd Kirlaay. Kirlaay nag gars yi ñu ngi fi nekk, wala kiiraay. Xam nga mu si doon, gars yi daal ñu ngi fi nekk di ko di nga naan ab porosel la yor ak te porosel bi buñ ko tiimalee ba muy taw da koo toppale woon ak porosel amut njariñ. Maam daal dingat yi moom bari na lool si partem boobu nga xamante ni taxawal na ko.
Xam nga àdduna moom Assane, réew mi mooy réew moo xamante ni def dara ñëpp ànd na gongo mënul nekk.
Kenn mënu ko am.
Boo defee dara ñu ànd ak yow danañ ko rafetlu, ñu àndut ak yow danañ ko xalab, ak loo mën a tuddee ak noo ko mën a tuddee. Kiiraay ñaari sens la. Am na kiiraay boo xam ne sens boo xam ne olof dégg rek la laaj. Boo ko indee day logique. Mooy parti bi ko fi dugg Yàlla kiir la. Man mën na firi lool. Gis nga parasol lu am solo la. Doy na si rek. Man bépp photo Cheikh Sidi Hadji Malick bi may gis nit ñi di ko téye, damay gis ñu téye ko parasol. Te buñ tuddee borom parasol bi, nga sa xel da Sidi Hadji Malick. Te nga ne parasol amul njariñ. Te bu Yàlla ji tawee nga soxla ko, bu naajee nga soxla ko. Lu amul njariñ amul si àdduna bi. Alquran nee na Yàlla bindu dara si lu neen. Benn nga xam secret bi nga di ko jëfandikoo wala nga ñàkk koo xam rek. Moo tax parti ak tudd parti amul solo. Lu am solo mooy nga liggéey réew mi, di défendre réew mi guddeeg bëccëg, subaak ngoon, sa yitte nga jox ko Sénégal. Ak noo mën a tuddee sa parti te tuddeewu te liggéeyee la réew mi, amul njariñ. Am na ñoo xam ne bopp fas lañ tuddee woon seen parti bi, lañ def si réew mi ay toj ak yàq rek, sàcc alalu nit ñi. Loolu tur boobu amul njariñ. Am na ñu maanaam daal tur lu si ëpp solo mooy na nga wuyu askanu Sénégal te jege sawu askan te liggéeyal leen. Moo tax sooy bu Assane, Pastef gi am na ñoo xam ne bu ñu ko doon demaatee dañ si gis ay musiba gu ma sëkk. Moo tax képp ko ànd ak Pastef wala nga ànd ak Ousmane Sonko, lu Sonko def neex na la. Am na ñoo xam ne noonu lañ def mel si Jumaay, lu Jumaay def neex na la. Kon ku si ne nekk na bàkk sa leader te tagg ko te bañ a xas leaderu jàmbur.
Te bañ a xas leader jàmbur. Yaa ngi fan si weekend, yaa ngi fan si?
Waaw, jamono bii moom incha allahu taala ñu ngi Thiès di waajal màggalu Tuubaa gi. Di ñaan Yàlla comme ni ko Sonko di ñaanee.
Wallaay ndeysaan.
Màggal gu neex, zéro accident, zéro finna, zéro mort. Waaye lépp lu si Yàlla dogal, nañu wax alhamdulilah rabbil alamin. Assane nag, jullit ngàddaayam mooy ñaan.
Mooy ñaan, waaw.
Te it amul lu ëpp sarax. Képp koo xam ne yaa ngi war a uy ji Seexal Xadim, bala ngaa dem si màggal gi, jaadu na nga ut suukar, kilo suukar wala liibaru suukar. Boo toogee fi ngay toog nga teg ko suufu tànk yi. Billaahi wallaahi tallaahi da nga dem si jàmm, ñib si si jàmm, te gàllankoor doo ko am. Sarax bu doy waar la. Képp koo xamante yaa ngi armal màggal si, bëgg a dem si jàmm, ñëw si jàmm, jëlal suukar bu ko saraxe. Jël ko rek, boo toogee nga toog ko sa suufu tànk yi. Boo demee ak nga saraxe ko. Booy ñibbi si nga defaat noonu. Incha allahu taala neexaay màggal gi da nga ko waxtaanee, waaye ñu des si màggal gi doo si bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma amin. Cheikh Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf sëñ Fallou Goumbala.